Gisee aussi demi kii nga xam ne mooy Marième Faye Sall, la première dame, foofu la ci Pikine, est-ce que ne moom moo waroon dem? Est-ce que du le président Macky Sall moo waroon dem?
Non. Non, politique la. Ñoom seen lépp politique la. Wax naa la ko sànq ne la Macky Sall su lay jox palaatu laax sax, politique moo tax mu koy def. Nan lay def ba nax la ba, c'est-à-dire léppam politique la, léppam politique la. Ñoom seen lépp politique la. Ñoom inondation bi intéressé wu leen. Ñoom faalewuñu Sénégalais yi, ñoom lijjantiwuñu Sénégal. Te loolu xola li koy wane mooy 8 ans lañ fi def. Ñoom 8 ans lañ fi def te problème yi dara changé wu ci. Léegi nag Marième Faye Sall dem na demul, man Marième Faye Sall li ma mën a wax si moom, xam nga laa wax si moom mooy man dama rus bi ma gisee les jeunes de Pikine da ko yaay suñu yaay, yaay suñu yaay. Man yooyu ça me fait mal. Xam nga lu tax? Parce que ñooñu nekkuñ ci jàmm, seen doom yi jànguñu, xoolal seen armée li ndox maa ngi koy naan, xam nga. Nekkuñ ci jàmm.
Ça reflète le niveau de pauvreté.
Mais ba pare ñoom ñu taxaw, mais et puis Marième Faye Sall mënu leen rek leen gars bi naan Marième Faye Sall ñun yow la ñu yaakaar. Ok, gentleman, góor yàlla taxaw naan Marième Faye Sall ñun yow la ñu yaakaar quoi. Yow ki nga yaakaar def na fi 8 ans yoo xamante ni xoolal defuñ fi dara, yow nga ni moom nga yaakaar te voté loo ko woon. Jëkkër moo ñëw di campagne di wax wàcc ci terrain bi jox la cap, jox la 5000 francs, anamu yow nga. C'est que man foofu laa bëgg Sénégal, c'est gars yi nañ nekk ay góor yàlla quoi. Dafa am benn affaire bu taw bu ma bëgg expliquer Sénégal. Gis nga góor bi gën a tuuti ci góor yi mooy góor bi nga xam ni ñafeem yëpp mooy nu mu dundalee ay doomam ak waa këram ak jabaram ak yaayam. Góor yàlla dëggantaan waree fam mooy taxawu askanam. Sénégalais yi nañ jóg, toogaay bi ñaaw na torop, nañ jóg jëli fi Macky Sall mi.
Abdou Karim, ñu avancé tuuti wax par rapport ak actualité, dugg un tout petit peu ci politique bi. Temps yëpp gis nga ñu ngi koy ruumandaat par rapport ak gouvernement élargi bi nga xam ne président Macky Sall fas yéene na ko def. Ci biir gouvernement bi ñu njort si ne libéraux yi ak socialistes yi ñoo nar a nekk ci biir boobu li gouvernement. Noo jàngatee mbir boobu li? Est-ce que du nekk aussi benn ouf de soulagement pour la population?
Mais bi tey socialiste ñi ngi am ba léegi. Macky Sall a réussi. Macky Sall politique boobu rek la mën, mooy tas. Sànq wax naa la ko, yàq na parti politique yëpp. Ban parti nga gis fi bu mag buy dund? Wax ma rek. Tas na parti yëpp. Macky Sall yaa récupéré la, tas na PS, tas na PDS, yàq na parti yëpp. Ñi ci des kusug tuut kusug néew bariwuñu di jëm a sauvegarder seen ngor, mooy ñi nga gis nii mooy ay Barth ak yenn yenn nit yi quoi. Mais nañu waxante dëgg, mais li fi ne ñu gis ko mooy moom. Nañ xam ne ñoom les hommes politiques là, képp koo xam ne dem nga nekk am Macky Sall mooy sacrifier nga sa life, sacrifier nga sa carrière politique. Waaw, te yi ñuy teg nii yëpp mooy ay li ñuy wax naan ay chef de l'opposition yëpp, xam nga lan la? Juste pour faire taire certains politiciens rek ak seen. Pour rey Non.
Da nga jàpp ne diversion la statut chef de l'opposition.
Xam lu ci grave, li ci gën a grave, xam nga lan la? Mooy juste pour rey ñenn ñi la quoi. Dañuy gis kenn koo xam day taxaw nekk opposition bu am doole, am ñoo xam ne kii Sénégal yi gëm nañ ko, nekk na politicien boo xam indi na politique bu bees, idée bu bees. Ñu boo ko bëggee rey, da ngay jël ku mel ni yow wala nga jël koo xamante ne xam nga kii gars yi dañuy xaw a douter si moom. Loolu kese la, juste pour rey ñenn ñi rek la, te loolu du tax mu réussir ko. Donc
Mais noo jàppee débat bi nga xam ne mu ngi autour statut opposition boobu le chef de l'opposition, débat boobu nga gis ne carrément fu mu toll nii mu ngi jéem a sax xaajale ñenn ñoo xam ne ñu ngi si kujje correct politique bi, muy mel ni comme ñoom intérêt Sénégal taxul leen a jóg.
Non.
Parce que on parle de 6 milliards de francs CFA yoo xam ne war na leen ko verser chaque année.
Moom laa lay expliquer, nee naa la gis nga loolu c'est juste pour, c'est-à-dire Macky Sall dafa doy waar ci politique. Non.
Mais les politiciens, les opposants aussi dañoo doy waar.
Non, c'est-à-dire non, man li ma mën wax ko mooy man gisuma kuy opposé fii. Opposition amatul Sénégal ku dul Sonko ak Barthélémy Dias. Man ñoom laa fi gis.
Foo koy dugal?
Non, gisuma leen ñu opposé. Xëy na peut-être ay c'est des opposants, mais instant action bi nga xam ne mooy def opposition bi mu war a def, di taxaw di dénoncer, di xeex, di lijjanti, man gisuma keneen ku dul ñaar ñooñu. Léegi nag waxuma nag ñeneen duñu ay opposition de, mais dama ne ñoom war nañu xoolaat baax a baax ni ñuy opposé, parce que Macky Sall aussi dafa nekk ci jàmm quoi, te warul denk ci jàmm. Saboté na élection yi, calendrier républicain ba léegi respecté wu ko, xamuñu kañ la élection yi. Ñu nekk ci ay bassesse, affaire yu tuuti yoo xam ne ay carte, ay carte d'identité, carte biométrique yi, carte de vote yi, xamoo ndax da ngay voté am doo voté, fichier électoral bi baaxul, ñaata fi fichier électoral, élection locale yi xamuñu kañ la. Yooyu yëpp nekk fi, yooyu yëpp ñu nekk ci détails yu affaire yi nga xam ne yooyu c'était dépassé. Démocratie Sénégal dépassé woon na yooyu bu yàgg. Ñu nekk ci problème yooyu noonu, moom amul lijjantiwul yooyu yëpp, ñu nekk di wax ay xaw ma, comment dirais-je.
C'est statut chef de l'opposition.
Chef de l'opposition, c'est-à-dire yooyu yëpp pour man, c'est-à-dire loolu rek la quoi, mooy pour divertir, pour tas leen, diviser leen, te pour fexe ba te loolu sax.
Mais il a réussi quand même, parce que gis nañ ne carrément opposants yu bëri ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ku nekk di fëgg dënnam naan man la, man la. Finalement bu amee question yoo xam ne intéressé na population bi, du leen ci dégg.
Mais bi dee yan
Mais s'il s'agit du statut de l'opposition, nga leen di
léegi wax ma ban opposant nga gis mu taxaw fëgg dërëm ne man.
Ah, mais de toutes les façons on les entend tous hein. Sonko prononcé wu na si, même sa fekkee kii di Idrissa Seck waxu si, mais am na ay alliés yu si wax aussi.
Non, c'est-à-dire
mu mel ni comme la question les préoccupe aussi.
C'est-à-dire ce qui est très important mooy ñun mënuñu bokkuñu lu ñu gëm ba pare yow nga bëgg ma jiite, mënul nekk.
Mënul nekk. Te opposition bi dafa am ñoo xam ne bokkuñu principe, bokkuñu ni ñuy politique.
Mais ñoo àndoon aussi si élection yi ah.
C'est parce que dañuy toll foofu, day am foo xam phase boo xam dañuy am, mais bokkuñu idéo, bokkuñu fi lu ñu gëm. Comme munu chef de l'opposition mënul am Sénégal. 6 milliards am na feneen fu mu xaj. Sénégal dañ léegi laa la koy wax. Nañ ko def ci njàng mi, def ko ci mbënn mi, nañ ko def ci leneen ak leneen ak leneen, nañ ko def ci santé bi. Wax naa ko fii ne la boo génnee Sénégal nii, boo demee fii tuuti rek, da ngay gis ay poste de santé yoo xam amul sax ambulance. Chaque jour moo wax la ko, chaque jour ñu expliqué ko fii. Tivaouane Peulh nga ne amul ndox. Ñaata 14 milliards la, 70 millions la ñu leen di laaj. Mais nañ leen dimbali, nañ dem dimbali ñooñu sax, dimbali Sénégalais yi xam dañoo am jafe-jafe ndox, fexe courant bi tas yegg ci village yi. Nañ def yooyu, nañ dimbali Sénégalais yi, moo gën ñu ne fi di wax yooyu amul njariñ. Ay 6 6 6 mille, mais am feneen fu mu xaj. Moom laa la wax ne la Macky Sall moo yàpp Sénégalais yi, respecté wu leen, moo tax sax lu xew mu sarax leen. Léegi opposition bi ñoo fi des, ñoom lay jàpp gis nga bu leen pasa pasare ba ñu tas, bàyyi essentiel bi, bàyyi datu élection yi, bàyyi fichier électoral bi, mu leen ñuy foowee, ndax sans élection ak fichier électoral bi Macky Sall day gagné élection yi.
Ñi ngi wax, yaa ngi wax sànq waxi date élection yi, ñu gis ne carrément élection locale yi pousse nañ ko lu toll si ñetti yoon, pousse nañ yi nga xam ne mooy élection locale. Ñu bëri jàpp ne carrément fu mu toll nii mairie yi ak conseillers municipaux yi seen liggéey moom wàcc na bu yàgg, parce que amatuñ fa, seen mandat yi jeex na.
Ñoom ñëpp kenn validé.
Tey est-ce que jotul ñu revoir élection yi, wala sax est-ce que tey ñoom ñooñu leen war nañu leen di fay?
Moom laay wax, loolu laa lay expliquer, moom laa lay wax rek. C'est-à-dire tey xam nga li gën a dangereux te est-ce que xam nga lii dans l'histoire du Sénégal li musul am, ak lu mu doy waar doy waar, Abdoulaye Wade ak lu mu mënoon mel, moom organisé woon na ba kenn yabu ko ci yii nii. Fexoon na ba joxe carte d'identité yi normal, joxe fichier électoral bu normal, gars yi voté démocratiquement, ku def demande de manifestation wala déclaration pour manifester ñu respecté la, respecté opposition bi, respecté société civile bi. Mais Macky Sall dafa delloo ginnaaw démocratie Sénégal. Léegi nag ñoom peut-être am na si ñoo xam ne peut-être dafa leen arrangé, parce que xam nga politique Sénégal mooy lan. Politique politicienne bi fi nekk, am na ci maire yoo xam ne yaa ma gën a xam seen yoon nekku si. Ah, ils sont là, dañuy seen mandat jeex na, ñu ko ne di fayeku di dund te defuñu seen liggéey, seen askan wi di leen gën a nelaw. Te yaa ngi jooy mbënd mi nii, mais élection yi bu ñëwaatoon tey local yi, bootul ñi nekkoon ci maire yi ñoo fay toogaat.
Donc la faute à qui?
Mais moom mooy loolu, c'est-à-dire xam nga man daal li wér bu wër moom mooy ah askan wi moom am na ci part de responsabilité foofu. Dama lay joindre quoi, dama lay joindre, dama lay fekk si ci loolu, am nañ ci part de responsabilité. Mais nañ leen na askan wi jóg. Man mbënd bi askan wi rek laa ci waxal, nañ jóg. Sénégal fi mu toll nii jóg rek moo jot, parce que lii régler problème bi du ay carte d'identité, du ay carte, du ay fichier électoral, du ay dialogue, ay téeméeri dialogue ak juróom-ñaar yëpp ay teg dil la. Macky Sall saa bu naree jalgati institution yi rek day rek woote dialogue. Après pour mu bëgg jalgati texte yi kese nag moo koy tax di woote. Pour wane opinion internationale bi que je suis démocrate, xam nga Sénégal am na démocratie, lépp la piétiner, lépp la yàq. Su waa ji kii moo raw.
Le troisième mandat du président Macky Sall nga xam ne ba tey nit yi ñu ngi ko teg sur la table, yow lan la lay inspiré?
Daf may inspiré que sénégalais yi dañu mën a seetaan, daf may inspiré que ni sunu homme politique yi amuñu jom, daf may won, daf may inspiré que ni Macky Sall du gor, parce que neuf personnes ñoo dee si Abdoulaye Wade bi mu déggee nekk def troisième mandat. Neuf personnes ñoo ci dee, ay policiers dañ cee dee yoo xam dañu sa dañu taxaw waat ne dañuy servir nation bi, taxaw dee ci ay xale yu ndaw, ñoom Fodé Ndiaye. Ay Mamadou Diop da cee dee, auto police moo ko fël, maa ngi taxaw di ko xool bi ko auto police bi di fël. Ay ñoom Cheikh Sidaat Mané, Cheikh Diop, les jeunes de Colobane, dañ leen jàpp, torturer leen ba yàq leen ba mu xaw a sori. Yor naa expertise médicale yi. Mu nekk lu metti, mu nekk lu doy waar, ñun ñëpp ñu taxawoon di ko xeex, moom Macky Sall mu bokkoon si. Léegi nag ñu dem ba kooku ñu àndaloon di xeex loolu, tey moom mu taxaw ñemewu ci ku ci wax sax ne Macky Sall amul droit def troisième mandat sax mu dàqal la. Te pourtant constitution bi dafa leer, nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, dafa leer.
Donc au-delà du président Macky Sall nga xam ne moom dafa tenir discours xam le ne du wax ni oui, du wax ni oui non, est-ce que tey nekkul ne suñu système judiciaire bi moo am problème, parce que président bu dee moom lui détenirul constitution?
Non, c'est-à-dire attends, moo c'est-à-dire non, mais moo ko détenir, moo détenir lépp. Xam nga tey dañuy wax ni Sénégal état de droit la, mais bu ñu waxante dëgg rek, Sénégal du état de droit. Xam nga pouvoir judiciaire, exécutif, législatif yëpp, xam nga ni exécutif moo piétiné si yëpp. Maa lay wax léegi ne assemblée nationale moo dax Abba Show. Da ngay gis nit ku taxaw ne la Macky Sall laa fa nekkal. Mais bu demee ci justice bi yaa ma gën a xam. Gis nga Abdoulaye bi nekkee ci pouvoir bi, conseil constitutionnel bi, ñoom ils sont responsables ci deew Mamadou Diop ak policier bi Fodé Ndiaye. Neuf personnes yi dee ci ab Abdoulaye Wade, conseil constitutionnel, ils sont responsables de ça. Ñoom dañu am seen i tailleur de texte, ay tailleur de constitution yoo xam ne dañoo toog fay leen ay nit yoo xam ne amuñu jom, amuñu ngor, faale wuñu seen dëkk, ñu xool lu dul rek naka la ñuy agrippé wu ci pouvoir bi, naka la ñuy naxee nit ñi, wéeri bindaat fii bindaat. Mais xam nga ne justice sénégalaise bi, conseil constitutionnel bi tamit yaay booy.
Macky Sall lañ fi nekkal.
Ñu gis ne fu mu toll nii policiers yi dafa am benn tendance bu ñu commencé def ci activistes yi. Gis ne le cas de Ardo Gningue de Tobène, ñu gis ne mu ne benn commissaire moo ko maltraité. Ñu gis ne aussi ce qui s'est passé avec les gens de Y'en a marre ba loon def seen talaatay orange. Yéen en tant que activiste yi, loolu lu mu leen di def boo leen gisee carrément les policiers di maltraiter des activistes?
Waaw, mais ñun xam nga ñun suñu devoir la si chaque fois di wan askan wi quoi. Ñu gis tey benn kilifa bu ñu ko jàppee mepp ko, benn Guy Marius Sagna jàpp ko, toroxal ko, lem ko, mepp ko, ñëw jàpp benn Ardo, jàpp ko, dóor ko. C'est-à-dire yooyu yëpp chaque fois dama koy expliquer di wax ñun ak police bi, ñun ak la gendarmerie, maanaam force de l'ordre yi, ñoo xamal leen ne ñun li ñuy xeex, ñoom seen intérêt la ñoom. Ñun li ñuy xeex, police daf ci am wàllam, gendarmerie daf ci am wàllam. Bite gendarmerie bi taxaw buntu palais, taxaw sol lu xonk, tak yor épée am, taxaw nooyiwul, am na jabar, am nay doom, am na kër quoi. Te boo watut sax moom këram day inondé, wala kër papam, wala kër ndiyaayam. C'est-à-dire ñoom il faut ñu comprendre ñun li ñuy xeex, ñoom seen intérêt la ñoom. Léegi nag ñoom la ñuy def foofu, république bi moo tax ñu koy def, institution yi la ñuy respecté, moom lañ moom moo tax ñuy def loolu. Mais loolu noonu ñoom, mais nañu yem ci loolu te xam ne ñun peuple bi ñun ñoo ëpp doole lépp, parce que le peuple est souverain. Ñun man mosuma gis benn manifestation boo xamante ne nii ñoom police bi déclenché wuñ ko. Ñun à chaque fois bu ñu taxawee, ñoom ñooy ñëw daan lacrymogène, def ay affaires yu kenn xamul. Te pourtant loolu war naa mën a ñàkk. Ñoom war nañ mën a honorer seen liggéey bi quoi, parce que liggéey bu noble lañ yor te peuple yëpp lañ fi nekkal. La preuve, ils étaient là ak Abdoulaye Wade. Ana Abdoulaye Wade? Macky Sall dafay dem. Te ñoom gendarme yi amuñu oto bu baax, amuñu kër yu baax. Da ngay nekk ci corps bi ba jóge ci, doo ci am dara dara. Demal police, policiers yi ñu gën a sonn ñëpp. Donc ñun li ñuy jooy, ñi ñuy xeexal seen i doom lañ, seen i sœur, seen i doom ñooy bëgg dem wasin ci hôpitaux yi di sonn, seen i frère, seen i loolu la. Ñoom seen i doom yi ci hôpitaux yi lañ amuñu dara. Donc kon lan mooy ñoom, lan la ñuy am si jàpp benn ardo di ko dóor ci li muy xeexal dëkkam?